Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou mooy ñëw fii seen chaîne Maman Chou TV, di fas yéene waxtaan comme ni ko faral defee chaque samedi, di ko waxtaan, def live, waxtaan, échange, te weccante xalaat ak fi réew mi toll. Bu leen fàtte yéene seen émission ñi tas kër yi. Di jaajëfee ñëpp nag, di remercier bu baax sponsor leader yi, di nuyu waa téléspectateurs et téléspectatrices yi seetaan Maman Chou, di remercier waa diaspora bi. Maa leen di def un gros coucou, di nuyu waa Afrique, di nuyu monde entier bi yëpp nag. Képp kuy bëggee Maman Chou rek, maa ngi lay jaajëfal, di la tatagal, di la jox seen wàccuwaay sakkan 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 sakkan. Tey nag moom ñu ñëw rek, Maman Africa mooy suñu sponsor leader comme d'habitude. Tey mu indil ñu benn produit, huile de bissap. Huile de bissap daal la ñu indi tey Maman Africa. Huile de bissap, benn huile de bissap dafa riche en vitamine E. Huile la ba nga xamante antioxydant la, day lutter contre le vieillissement. Vieillissement maanaam màgget, sa yaram buy ras, di wàcc, di am ay kenn xamul, sa kanam bi di wàcc, da ciy baax, da koy protéger, da koy delluwaat ba nga sa kanam nekkat xale. En plus dafa baax ci yaram bu koŋ am seen yaram day nangoo wow koŋ ba pare day mel day ras. Boo koy utiliser, jëfandikoo huile de bissap bi, sa yaram dina nekkaat, dina nga mat peau douce, di nga mat peau bébé. Aussi tamit baax na ci karaw, baax na ci karaw bopp ba nga xam te ne dafay wow, bopp ba nga xam ne du nangu sax. Am na karaw yoo xam te du sax, day am fi ay pàq-pàq. Boo ko utiliser aussi tamit dina tax sa karaw du damm, dina tax sa karaw day sax aussi. Baax na tamit ci anti-vergeture, mais rew yi comme ay rew tamit baax na ci, comme beurre de cacao rek, dafay dindi ay rew. Boo koy faral di ko utiliser souvent, say rew day dañ, sa yaram day liis, sa yaram day nooy. En plus de cela da ngay delluwaat xale. Kon Maman Africa lii lañu indi loon, huile de bissap. Ku ci bëgg rek mën ngaa woote ci 77 523 18 39, Maman Africa Lucie. En plus tamit ñu ñëwaat ci deuxième sponsor leader, Ramicha Laye. Tey moo génn moom fii, gis ngeen, tey de fii la génn ak man, defal ma sama tàggal ma ne mut. Ramicha Laye nekk ba Cambérène 1, numéro téléphone am nekk 76 319 42 03. Képp ku ci bëgg rek lu rafet, lu baax, lu tubaab, lu fashion, moo Ramicha boo ko contacté day déplacé wu et tout, day ñëw defal la lu nag lu baax. Xam na foo taxaw moom, macha Allah, ñëpp lay respecté, ñëpp lay sopp, ñëpp lay nawlu. Ak tabaski bii di waaj ñëw, macha Allah, Ramicha Laye ku ko contacté rek, képp ku ko contacté rek nga jàpp rendez-vous, parce que dafay saturé de trop. Dina defal lu fashion, dina defal lu tubaabe, macha Allah. Gis ngeen, te fii la génn ak moom. Numéro nekk 76 319 42 03. Merci Rama. Suñu troisième sponsor la nekk Talibé Cheikh Couture. Te gis nañ tey ni ma jongama, mu defal ma lii, ma sàjj ba mu bari doole. Tey daal lii la ma defal daal. Waaw, Talibé Cheikh Couture moo génn ak man fii, defal ma samay trois volants, macha Allah. Gis ngeen de, Talibé Cheikh Couture nekk ba Cambérène 2, moom moo génn fii. Numéro téléphone am nekk 77 445 86 39, 77 445 86 39. Talibé Cheikh Couture daal, ku ci bëgg lu baax daal mu defal la ci. Ak tabaski bii nii rek, boo ko sañse daal nga xam ne sañse lu rafet, lu tubaabe, lu am classe, nga sàjj def ba mu bari doole. Merci Talibé Cheikh Couture. Di jaajëfee sponsor yi nga xam ñoo fi jotoon jeex, mama Jatu nekk ba Cambérène 2, lépp luy xeetu vaisselle, vaisselle bu chic, vaisselle bu tubaabe, vaisselle ba nga xam ne boo ko taajee rek moom ñëpp xam na ne wàcc na ba zéro. Mama Jatu moo ngi koy jaay, mooy ba Cambérène 2. Numéro téléphone am nekk 77 510 57 93. Képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg lu rafet, képp ku bëgg sa jëkkër gën la bëgg, gën la naw, gën la respecté, ak tabaski bi ñu ñëw wàccee na xeetu vaisselle yu amul fenn. Mama Jatu mooy ba Cambérène 2. Di leen remercier bu baax suñu sponsor yi ñoo jàpp ci combat bi, ak ñi nga xam te yéen ñi seetaan, yéen ñi koy aimé di ko partagé aussi tamit, macha Allah, yéen a ci jàpp bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfe, di kontaan ci yéen tamit. Bu leen fàtte ngeen partagé émission bi, su ko defee gars yi ku nekk mën ci bénéficier wu, ku ci bëgg am xalaatam rek mën ko ci jàllale. Tey nañu fas yéene waxtaane thème ba nga xam te ne yaakaar naa moo lëmbee réew mi, ñun ñëpp ñoo ngi ciy jooy, xale yu góor yi ñoo ciy daw, kenn nalawatul, ñoo ngi stressé wu, sonn nañ, dëkk bi doxul, dara neexul, ak fu réew mi toll. Confinement lañ jógee, xaalis amul. Am na ñi nga xam te ñooy daan liggéey, seen liggéey doxatul. Ñu am na ñi nga xam te ne ay salarié lañ, fayuñu leen. Am na ñi nga xam te ne yiy jaay taaba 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 mooy noonu. Ñëpp xam nañ ne réew mi dara doxut. Kon mu nekk ay difficultés yu métti si ñun ñu koy dund, muy góor comme jigéen, rawatina góor ñi ak tabaski bi ñu jëm. Ñu fas yéene waxtaanee nag fi tabaski bi toll ak nan lañ ko war a doxalee. Xale yi jigéen ñi nekk am borom kër, nan lañ war a comprendre seen borom kër yi, ak borom kër yi tam nan lañ war a toppatoo seen soxna ci tabaski bi. Tey daal loolu moo nekk thème bi daal, ak fu réew mi toll ak yan lañ war a compréhension yu war a dawal, ndaxte xar wàccagut, sañse yi yaa ngi xaar defar ba mu baax.
Yaa ñuy xaar te loolu lépp ci Tabaski bi la. Tey nag loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko. Képp ku bëgg a participer ci émission bi rek, mën ngaa woote ci 77 508 93 16, 77 508 93 16. Su ko defee nga participer ci émission bi, ñu waxtaanee ko rek, ñu xool nu ñu trouver solution rek. Après mu daal di jeex, mu daal di neex, ku nekk jël sa xalaat daal di dem. Ndaxte fi réew mi toll, daa am góor ña nga xamante ne ci biir confinement bi dig nañ seeni soxna, dig nañ leen lu ne, naa la Tabaski bi dinaa la may lii, dinaa la defal laa, dinaa la defal lu ne, nga dig ko sa soxna. Ak fi réew mi toll nii, léegi liggéey bi doxut, dara doxut, ñu ñëpp xam nañ ne situation fu mu toll. Tabaski bi jot, sa jabar lay laaj ne la yaa am koo xoon, yaa am ko digoon, boo ko joxul problème day am. Kon kër yi dinañ tas ci Tabaski bi, parce que am na ñi nga xam dañuy def, dañuy wax la nga xam te duñ ko def. Am na góor yi nga xam ne diggaate rek mooy seen métier, dañ lay dig, bu jëf jotee duñ ko jëf, te loolu day indi problème. Am na jigéen yi nga xam te ne laaj rek, sama classe bi, jox ma, jox ma, damaa war a lii, damaa war a laa rek mooy suñu métier. Boo ñu joxul ñu mer, génne jikko. Kon léegi nan lañ war a doxalee, nan lañ war a doxalee ak lan mooy problème bi, nan lañ ko war a résoudre problème bi? Loolu moo fi am. Tabaski, xar bu ñu war a rey la, sañ-sañ si la bokk lépp. Léegi nan lañ ko war a mën a organiser? Képp ku bëgg a participer rek, mën ngaa woote ci 77 508 93 16. Bu ñu ko defee rek nga mën part di nekk ci émission bi direct, nga joxe sa aval, parce que xam nañ ne jamono bu ñu toll ni métti métti ka nga xamante ne lu waaye diggoon mënoo koo def. Ku daan rey ñetti xar, ñeent, amaana bu amee benn ci lay toll. Ka daan rey benn, amaana sax xar, amaana sax ren du ko am. Ñi ñaan Yàlla borom kër yépp am xar, loolu la ñu ñaan. Mais ak situation fu mu toll nii, cas bi dafa gën a critique. Déconfiné nañ, mais liggéey bi doxul, dara doxul, xaalis la, l'argent ne circule pas. Kon jigéen ñi dañu war dawalaat seen xel, dawalaat yërmande ci góor ñi, bàyyiwaat xel bu baax ne booy sëy yu bëri danga kaa war a moytu, surtout boo amee njaboot. Mais tey ji nga ne da ngay sëy, sa jëkkër dalaa war a jox Getzner, sa jëkkër dalaa war a jëndal cheveux, sa jëkkër dalaa war a jëndal ay bijoux, dalaa war a jëndal dàll, dalaa war a jëndal accessoire, lépp ci biir. Ndax tam Tabaski dafa jot, damaa war a sañse, damaa war a sàjj ba mu bëri doon, ndax samay nawle laa ko sekkal. Ak fi réew mi toll, sa jëkkër bu ko amul tey ji nan lay demee? Danga koy créer problème, danga koy créer situation. Nii mu toll nii nii rek, am na ñoo xam dañuy poñe seen jëkkër, bu ñu xëyee ñoo ngi koy poñe, di histoire ante ak moom, du xuloo ak moom, di xeex ak moom guddi, xeex ak moom bëccëg, di nga ma jox dinaa xott, danga may jox damay xottil xale yi. Tamit nag bu ko amul du la ko jox. Boo laajee nit ki mu jox la, ki ngay laaj chaque jour mu lay jox, tey boo xëyee laaj ko joxu la, kon nga xam ne situation moo demee noonu, nga war ko mën a ñaan situation mën cee génn. Mais ñun jigéen duñ ko def, suñu bakkan lañ topp, suñu bëgg-bëgg rek la ñuy gis. Dangay jàpp sa jëkkër di ko torturer ci kër gi. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu commencé fanaan ci suuf ba léegi yàgg na, seen kaw la tëddatuñ fa, ndax na sa jëkkër joxuñu la pour ñu xotti. Tamit doy na waar, yéeme na trop. Ñun xale jigéen ñi ci boppam ñu war defaraat toogaay bi, xam ne ni góor ñi tamit suñuy sang lañ, suñu ay kilifa lañ, ñoom tamit dañuy jàppale ci lu bari. Kon yaakaar naa ne bu ñu demee ba tollu situation bi, ñun ñoo leen war a mën a soulager, ñun ñoo leen war a mën a dëfal, ñun ñoo leen mën a bañ a teg stress. Mais jamono bi toll, xale yu góor yëpp stress nañ. Koo ci gis dépériwu na, koo ci gis yaram bi wàcc na, koo ci gis xel ma dem na, bu tëddee guddi du nelaw, ndax li muy xalaat xar, xar lay xalaat, te xar wàccagul. Fu ñu toll nii xaru yar yi yéen a ma gën a xam, ñëpp xam dafa cher. Koo gis mooy stressé wu, koo gis bu wàccee ak déconfinement bi day taxawaal ba minuit, fa jar mu tegaat ka ci daw, parce que xam na ne lañ koy laaj, te lañ koy laaj amaana nekku ci poche am, lañ koy laaj amaana kiiwagu ko. Ñu jël mbokk ci ligne bi. Allo.
Allo Jumelle.
Jumelle, Jumelle.
Ça va, ci loo ne?
Namm naa la.
Maa la raw lu bëri, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Naka mu, yaa ngi ci kaw?
Waa, ñoo ngi ci kawam, ñoo ngi góorgóorlu.
Loolu la de, loolu la de, dina baax incha Allah.
Naka samedi bi ba yaa ngi koy bëgg?
Waaw, gis nga de, ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Ah, alhamdulilah, na yokk, na yokk.
Waaw, amiin, amiin, ça va?
Ça va bien.
Ah, tey sa thème tey kii la de.
Ah, sensible na de.
Tabaski bi moom jege si na moom.
Waaw, ñëw na moom ay quelques jours.
Yaakaar naa ne góor ñi ñu ngi seetaan, jigéen ñi ñu ngi seetaan.
Bilaay walaay.
Waaw, mais nag man pour man lépp communication la rek.
Surtout.
Bien que waaw, communication surtout couple moom. Foog ñuy waxtaan.
Communication mooy base de tout.
Waaw, ku góor ki di nëbbatu, ku jigéen ki di nëbbatu. Parce que yenn saa yu bëri li koy andi mooy ku góor ki da lay ñor di loo xam ne du la exactement situation fu mu toll.
Dëgg la.
Léegi yow toujours day baax di baax, muy lijjanti di ñëw rek te du la wax sacrifice yi muy Yow tamit da ngay gàtt xel rek foog ni que Tout le temps rek lépp day baax.
Li muy def, dëgg la. Lépp day baax.
Waaw, mais ça demeewul noonu.
Waaw. C'est vrai.
Tout le temps ngay fat dindi fii di fat fii. Bu yàggee doo am foo dindi bay fat.
Doo am foo dindi bay fat, billaay waxati ka.
Dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Yow ku góor ki, situation bi ñëpp toll, ñëpp xam nañ ko, kenn doxul.
Billaay.
Bien que am nañu tane, mais dangay toog ak sa soxna nga wax ak moom.
Wax ko di yokkali réalité bi am.
Lii laa mënoon, mënoon naa li, mënoon naa mun lii, mënoon naa li. Exactement fii ñu toll. Lii rek laa mën, lii mënatuma ko.
Dëgg la.
Ngeen waxtaan parce que ay tabaski moom dëgg la, bien que jigéen ñi yenn saa yi ñu sonal seen jëkkër, mais parfois góor ñi ñoo leen dul wax exactement li am.
Dëgg la. Réalité bi am, dëgg bi du leen ko wax.
Léegi nag yow soo toogee, parce que ñun gis nañ ko fi ba taay, jigéen yàgg naa jël nattam wala jël leneen fu mu am leneen. Ñëw andi jox jëkkëram.
Mu jënd ca xar. Billaay wallaay.
Njaboot gi ñëpp kenn du xam.
Macha allah.
Mais à condition mu xam ndax jëkkëram mën na ko wala mënu ko.
Waaw waaw.
Parce que c'est ça, couple yu bëri loolu mooy seen problème, communication.
Dëgg la. Communication bi moo des.
Waaw, góor ñi dañuy foog ne que rek même des foog ne mooy jaay ngóor jaay ngóor tout le temps. Non, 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 non.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, nit ki mënul lépp.
Déedéet, ku ma Yàllaa mën lépp.
Waaw, c'est impossible moom toujours nga même boo amee des milliards toujours nga mën lépp. Yenn saa yi Yàlla fàtt yëpp doo sax comprendre.
C'est vrai. Macha allah.
Donc nag nañuy communiquer. Man daal pour man boog man sama pour man daal communication daal.
Mooy dëgg sax, communication, waxtaan gi.
Waaw, de wax ak sa soxna, de ko wax sa situation tout le temps fi ngeen toll, ngeen di communiquer, di wax di lijjanti, parce que jigéen parfois boo ko dugal impliqué ci ménage bi gaaw day ñun dañoo gaaw ko yëkkati suba mbagg te ñu ngi participer.
Dëgg la. Billaay.
Dañuy neex parfois donc, mais à condition ñu xam exactement li xew.
Li ci ne, waaw, réalité bi.
Waaw kay, li xew. Mais boo yow di dem di fas di ñëw rek day foog ne que rek mu ngi baax, non.
Lépp baax na, waaw, daa yaakaar ne yaa ngi tibbee ndeyjoor ak càmmoñ.
Mais moom ginnaawam rek yaakaar di ko mën nga lépp, c'est ça. Su ko defee jéggalante day am.
Dëgg la.
Donc nañuy communiquer, c'est très important.
Billaay. Lu leer nga wax. Macha allah.
Waaw, bàyyi ma libéré gars yi ñëw.
Ah, li nga wax am na solo.
Ok, allez, ok, allez, bonne journée.
Ok, merci Jumelle, merci beaucoup. Allez, bonne journée, merci.
Allez, au revoir.
Bye bye. Macha allah, yaakaar naa ne fi mu daanalee lépp mooy base de tout. Àddina lépp waxtaan la, boo du waxtaan rek solution du daal di am. Réeroo di am ci couple yi. Amaana ku góor ki moo dul wax dëgg, amaana ku jigéen ki tamit moom moo bëggul comprendre. Doy na waar. Ñun jigéen dañoo ñemee dof dof de. Des fois dañ wax situation bi fi nekk sax nee na dara amu fi, lii laa daan gañe, léegi lii laa ak nga naan kii lii du ko def. Ndax lan? Jalousie moo ñu sonal. Dañ naan suñu jëkkër bu ñu ko joxul dañ koy jox seeni core yi, suñu jëkkër bu ñu ko joxul dañ koy jox gel ba ñuy doxaan ca koñ ba, wala ñoo ngi koy Sàmb alaare ca koñ ba, wala moo ngi ko jox yaayam, wala moo ngi ko jox sama wujju. Ñun jigéen ñi tamit benn instant dañoo xaw a sew. Te tabaski tamit pourtant dañ xam ne góor moom bu reyee xar, xar bi moom la dañu ci yéene. Da ngay gis góor am ñaari soxna bëgg rey ñaari xar, ak tamit fi réew mi toll tamit amaana ba nga ko mën a yaa ngi ko doon def pour bëggee pour ñoom rek ñu bëgg, ku nekk nekk sa jàmm. Mais tey ji situation fu mu toll nii, góor bu rey benn xar rek santal, am na ñoo xam te ne pour ñu am xar sa problème la. Kon nañu dawal compréhension su côté boobu. Góor ñi tamit dee leen wax dëgg bi am, ndax sa jabar boo ko diggee joxoo ko, ñun jigéen ñi ñëpp a yam, boo ñu diggee joxoo ñu ko rek problème day daal di am. Du ñu nangu comprendre mukk li ñu expliqué, parce que yaa ñu ko dig la ñuy wax. Kon am nga ka danga ma kaa bañ a jox, indi la histoire, bundu xatal la, fitnaal la. Góor ñi bëree ngi daw parce que amaana ñoom ñoo dig seen soxna la nga xam te ne mënuñu ko. Kon lépp looy wax rek na nga fekk nga mën ka. Amaana sa des fois da ngay gis góor dañuy mën sax mais duñu def. Am na góor yu bëri xam dañuy mën mais duñu def, parce que dañ naan du ma tàmmal sama soxna di ko jox tout le temps. Am na góor yu bëri nag tey xam la mooy seen problème, ñoom tabaski lañ sekk ak seen jabar. Am na góor yi nga xam ne duñu maye korite, sekkuñu ko ak yow. Amaana tabaski wala màggal wala gàmmu wala appel lañ sekk seen jabar. Événement bu mag boobu lañ sekk ak yow, bu jeexee jeex na. Yeneen événement bu amaat diggante seen yoon nekku ci, bu amee ngénte, boo amee xew seen yoon nekku ci. Am na góor yi nga xam te ne loolu rek lañ sekk ak seen jabar. Tey jii nag tabaski bi fu mu toll nii, yow tey situation changé, décanté wu changé, décanté wu mu daal di baissé, mu si changé. Léegi nga bëgg sa jabar comprendre tamit, est-ce que tamit compréhension dina fa am? Dañoo waxante dëgg. Yow sa jabar sekkoo moom lu tabaski, lu mu la ñaan si diggante nga ne ko aw ma ko, ñàkk ka kersa. Tabaski jot na nag fu mu toll nii ñëpp xam nañu dëkk bi doxul. Léegi nga bëgg léegi mu comprendre, est-ce que tamit compréhension dina am? Doy na waar. Kon góor ñi tamit dañuy xoolaat ni ñuy doxalee seeni soxna. Boo yore nekk sa soxna dañ koy waxtaan ak moom, di ko xamal situation bi fu mu toll. Takk naa la, changement daa am parce que fere yi dañoo bari, mais takk soxna nga ne ko sekkuma ak yow lii, tabaski laa ko sekk yow, tabaski bu jotee dalay poñe, li nga may jox dara du ci manqué. Bu dee 100 000 la, 100 000 dara du ci manqué. Bu dee 500 000 la, 500 000 dara du ci manqué. Bu dee 10 000 la, 10 000 dara du ci manqué. Kon góor ñi tamit des fois ñuy dugal seen bopp situation yi nga xamante ne doo comprendre. Képp ku bëgg a participer aussi tamit mën ngaa woote 77 508 93 16. Su ko defee nga mën a participer ci émission bi, waxtaan ñu waxtaanee ko rek, xool solution bu ci war a mën a génne, ndaxte yaakaar naa ne àddina bi dara méttiwul. Lépp loo waxtaanee wu rek solution du daal di am. Lépp loo waxtaanee wu tamit doo ci mën a jëlee dara. Il faut ñuy waxtaan di communiquer. Jigéen ñi tamit aussi tamit am na ya nga xamante ne dañuy bëgg a teg jël seen jëkkër yi. Am.
Am 19 ñaw sama classe bi ñaw la ji fële daara taale, dem ci ji, dem ci fii, dem ci fii, am vax, am xartum, am voile, am fu ne, sànni fa seen ñaw, bëgg lépp sa jëkkër fayal leen ko. Tey boo waree fay ñaw 50 000 francs, nga ne ko ñaw bi 100 000 francs la, parce que am nga yeneen ñaw yoo bëgg a ñëwaat ci suuf. Tamit loolu tamit yekkul, jaaduwul tamit, du xel, du xalaat. Ñun jigéen tamit nañu wàññi li ñuy def, nañu wàññi suñu bëgg-bëgg, nañu wàññi tamit yenn yi tamit ëpp na. Ndaxte tamit góor ñi tamit dañuy daw a daw bay bëgg a dee. Amaana tabaski ba sax bu ñu toogee di lekk seen ndawal sax duñ ko mën, duñu xam lu muy saf, parce que dañoo daw ba benn instant dañu mujj sax sonn, dañuy sonn, dañuy toog nga tegal leen ndawal bi ñu teg ñam ci tuuti suur nañ, parce que seen biir fees na. Fitna gi ñu leen teg, stress bi ñu leen teg, lu ñu am temps sa savouré ko. Kon tamit jigéen ñi tamit nañu bàyyi fitna gi, nañ wàññi fitna gi. Fitnaal gu ñu fitnaal góor ñi jamono bu ñu toll nii metti na trop. Xale yu góor goo gis moo ngi daw, koo gis moo ngi daw. Kuy daw nag di daw di daw, bu yàggee nag dina réagir. Te problème yi nag ñun ñoo ko war a mën a moytu. Ñun jigéen ñi chaque jour dañu naan muñ leen, ñun ñoo war a muñ. Kon muñ gi nag fii la war a tàmbalee. Yaakaar naa aménagement am na bu ma defoon ci koor gi ne jigéen ñi stage lañ toll. Stage ba tey jeexagul, stage fu mu toll nii ba tey jeexagul. Instant lay war a mën a tari wax la nga xamante ne jëf la nga xamante ne carrément ne lii ñu doon stage, ñun ay sëykat lañ. Tey la ñu xam jigéen ñi mën a sëy ak ñu mënta sëy, ñu mën a muñ ak ñu mënta muñ, ñuy def gistalu ak ñi ñu dul sëy te yaakaar ñuy sëy ndax intérêt. Am na jigéen ñoo xam ne tey ji intérêt moo tax ñu dugg ci sëy bi. Tabaski tey ji boo leen joxul duñ tabaski sa kër, dañuy gàddu seeni doom wala ñu wàcc la fa say doom mais motte seen kër yaay toog fa. Loolu tamit ci lan la bokk, ndax na tabaski joxoo ma xotti, ndax samay wujju peccoo ga laa nekkal ci kër gi wala samay nawle laa fekk nekkal ci kër gi. Tey ji du ma redoubler, du ma nekk sol yére moo soloon, du ma ko solaat, xalaatuma ko. Korité bi jot na, jàll na. Amaana xotti woon nga sa benn voile bu rafet, sa brodé bu rafet, soloo ko. Tabaski jot na, mën nga ko sol. Soo amee bu bees nag tamit day gën a neex rek, doolu cere yokk ñeex la. Kon jigéen ñi nañ dawalaat seen xel bu baax, ndax fitna réglé wu dara, histoire réglé wu dara, xuloo, xeex, saagante, yàqante, wax ju ñaaw na, wax ju ñaaw ju bëri di dugg instant bii nii. Am na góor yu bëri dañu naan man ne mosu moon xalaat sama soxna nii la ñaawee làmmiñ, mosu moon na xam ne sama soxna nii la mel, xalaat moo ne bu ma amee, bu ma tollu situation du ma comprendre. Te jigéen yu bëri instant bu toll seen jëkkër doon di jépp ci loolu, seen jëkkër doyal na sëkk ci ñoom, ndax lan comportement, ndax tabaski benn temps la, benn jour la, matu sa ay jour, ay heure la kese. Yow nga bëgg fitnaal sa jëkkër ci lan? Ay la détail, joxoo ma jënd yére, joxoo ma jënd dàll, joxoo ma ñëw fii, joxoo ma def laa. Tamit ay dawal xel, xel jëriñu lu xalaat. Nañ dawal yërmande te ciy baax na sa jëkkër boo ko fitnaale ba mu dem yoonam. Tey ji am na góor ñoo xam ne bu ñu doon jox seen soxna du leen joxati, ndax jéppi nañ leen àllu neen. Amaan nan la koy joxee, nan la koy joxee, day tàng seen xol ba yow doo li ci bëggoon def yëpp doo ko ci def. Kon nit ki bu lay may na la may ak xol bu sedd, bu lay may na la may la nga xam te ne leer na lii moo la ko yéene mu jox la ko ba loo ci def day daal di barkeel. Mais tey ji mu jox la ko xol bu tàng, dangay dem mën nga daje tey génn ci mbedd bi ñu tafu la, sàcc yi sàcc la, nga daje ci mbedd bi dem loo war a jënd tey ji 10 000 francs ñu ne la 20 000 francs, sa xaalis daal di cóol, wala am ku la wax soxla nga jox ko ko am ci problème, doo ci réaliser li nga bëgg, mënul nekk. Kon nañ dawalaat compréhension, wàccee xol yi, wàccee dënn yi tuuti, da ci daal di baax. Am na yaay ya nga xamante ne même bu dul soxna sax, am na yaay ya nga xamante ne ñun dañoo sonal seen doom yi, dañoo jël seen doom yi rek sonal leen. Tabaski danga may jëndal xar, xar bu ngande laa bëgg, sa jabar moom maa ko war a ëppale xar, ba mu amul soxna sax dañ naa la xar bu ngande laa bëgg, xaru 300 000 wala xaru 400 000 la ñuy bëgg. Ak fi réew mi toll am na ñu commencé fitnaal seen doom yi, naa la ah xar mi nag di yow teeloo nga ko indi daaw, fexeel bi nga ma defaloon daaw na gën a mag bu ren. Bu dee danga am doom, doom ju jàmbaare, doom ja nga xam te ne bëggul yaa mere ko ci dara, fu mu jëm ak fan la koy lijjantee? Soit day lebe rek def, wala mu xool li mu def rek. Léegi kon yaay yi tamit nañ jàppale seen doom yi, situation buñ toll nii métti na. Danga naa gis tabaski danaa jot sax doom du am sax njëgu xar, yaayam daal di yëkkati jox ko wala papam yëkkati jox ko nekk jëndal xar ni say morom, wala jëndal xar sa jabar bëgg mu yeb la ci dara. Mais yow boo demee ba taj fitna sa doom côté boobu, fan la jëm? Am na góor yi ba naa man sama yaay rek moom moo ma jaaxal na, bu dee man kese aw ma problème, mais sama yaay moo ma jaaxal. Kon yaay yi tamit nañ da walaat xel bu baax ne seen doom situation yi dafa changé. Am na ñoo xam te fayekoo ñu am na te doom bu nekkee di doom buy góor-góor góor, doom ja nga xam te ne dafa bëgg waajur torop, am la xam te bëgg waajur dara manqué ko, du la mës a wax na yoruma. Am nañ kersa ne la amuñu, am nañ kersa ne am nañ kersa jàkkaarloo yoo ne ah situation bi moo daan dund bi dafa changé. Mais yow mii waajur, yow yaa war a dawal sa xel ne jamono fu mu toll nii dara doxul, Situation yëpp changé. Yaa war dawal xel ne ko hé, defal li nga mën. Boo amee baax na, boo amul dañuy comprendre, ñu xool ñu koy kolo kolowee defar ba mu baax. Mais am na waajur yi nga xamante ne xalaatuñu ko. Seen doom lu ñu dajale ñu ne ko furaas jël lekk. Amuñu benn yërmande seen doom yi. Fattan nañ seen doom yi, fitnaan nañ seen doom yi. Kon tamit waajur yi tamit nañ da walaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax, surtout waajur yu jigéen ñi. Daaw de yaa ma jëndaloon cuub bu rafet, ren moom jeesneer laa bëgg. Teg ko pression, sa rakk diw sàngam danga kaa war a jëndal yére, sa rakk yu góor yi danga leen war a jëndal, te ren moom xam naa ne masin nga leen defal. Teg ko charge ba nga xamante ne yow sa doom sa à la fin day bëgg lu daw génn kër gi. Sa doom ba nga xam dafa nekk ci buntu daana defal lu ne, tey ji situation dab na ko tamit danga koy comprendre. Même situation carré bu dee situation changé wul carrément sax, yow yaa war a dawal xel, yow mii ndeyam nga dawal xel ne ko ak confinement bi gis naa ne yaa ngi dem ak ñëw, waaye dëkk bi doxul, yaa ngi dégg, yaa ngi seetaan télé, yaa ngi seetaan réseaux sociaux yi, situation yi cas yi ni muy doxee yaa ngi koy gis, problème yi ni mu amee fi mbas bi moo décanté, moo yàq lépp, moo yàq, moo changé situation yëpp. Yow mii ndeyam wala baayam da nga kaa war a toog comprendre ko, di ko dalal xelam, gën ko encouragé. Am na góor yi ñu toll fi ñu toll lu ñu soxla encouragement. Boo leen encouragé rek dañuy daal di génn situation bi ñu toll. Mais boo leen tegee fitna wala nga wax leen wax ja nga xam ne dafa xaw a jagas rek dañuy am problème. Parce que am nañ fi problème bu ñu am déjà leen la xaalis amaguñ ko, xar dafa cher, leneen ak leneen ci ànd lépp ñëwagul, mu nekk ci xelam, nekk ci job bi di xalaat fan la ko war a jëlee. Yow nga tegalaat ko beneen charge, fan la jëm? Tamit dañ da wala compréhension. Ñun tamit benn instant tamit doo comprendre lan moo nekk suñu bopp. Ñun tamit doomu aadama yi, fitna bu nekk ñu ñoo ko tegante suñu biir, te compréhension bu amee suñu biir day daal di neex. Ku bëgg a woote mën ngaa def 77 508 93 16. Su ko defee nga mën a participer ci émission bi, day daal di neex. Am na góor yi nga xam te lan moo tax seen soxna du leen comprendre. Boo nekkee góor doxankat, di doxan ba sa jabar jàpp la nag, confinement bi ñu bëri, couple yu bëri, problème yi ci am yëpp seen jabar da leen jàpp ñuy doxaan, ñu am coro, ñu xam ne kii day doxaan, te ki ngay doxaan da ngay def ci moom xaalis, yaa ngi koy financé, mën a moo xam loo ko mënta financé, yaa ngi koy financé. Am na soxna yi nga xam te ne loolu moo tax ñu mere seen jëkkër yi, danaan danga naan doxaan tabaski du ma la muñal dara, li nga naan def di ko jox sa soxna yi, di ko may sa gel ci biti kër bi sa mënoo ma koo jëndal, tey du ma la may dara. Am na jigéen yu bëri loolu moo tàng seen xol ba seeni borom kër duñ leen yërëm ci tabaski bi. Commencé nañ fitna bi, commencé nañ ko déjà, commencé nañ problème déjà ak ñoom, di mayuñu leen dara, lépp ngi commencé problème yi, fitna yëpp a ngi dox. Kon nag góor ñi tamit benn instant tamit dimbali leen yomb na yombul, jàppale leen yomb na yombul, ndaxte benn instant ñëpp xam nañ ne góor ñëpp ay doxankat lañ. Trois quarts góor yi ma xam bokk, 90% góor yi ma xam ay doxankat lañ. Seen soxna bu leen jàppee ci loolu tabaski du leen yërëm. Kon tamit lépp lu mënti am rek toog la waxtaan ak sa soxna, lépp lu am rek communication bi day dox, waxtaan ak sa soxna. Te jamono bi ñu toll nii boo leen négocier wul du ngeen am li ngeen bëgg. Xët-xët mayewul dara, ñàkk kees sa jabar wala nga dóor ko mayu la dara. Teewul fu mu taxaw ne naan moo am, moo am dëgg lañ lay wax de, moo am dëgg lañ lay wax. Nag kii muñal la ba dee tabaski war ngaa mun def sacrifice lañ lay wax pour nga mën ko suturaal ko, mu mën mu am benn sa benn yére mu am ko sax, te amaana yow yaa ngi ciy dee. Kon góor ñi tamit nañ doxalaat toogaay bu baax a baax a baax, jéem a jàppale waat seen soxna. Képp ku mën it defal, boo mënul tamit nga def la nga mën, nga waxtaan ak sa soxna, lépp communication la. Am na góor yi nga xamante ne ñoom ñoo yàq seen doom, dañoo tàmm bu ñuy jëndi xar gàddu seeni doom yóbbu leen jiitale ca gétt ga, ñu tànn xar bu leen neex ñu fay. Xale xale la, xale xale la. Yaakaar naa waxtaan woon naa ko bee paase. Soo doom nekkul lu ko neex rek nga fekk si kasi. Mais jamono ñu ko toll nii góor ñi bëri loolu mooy seen problème, nan la war a jënd jee xar ànd ak seen doom, ndax bu ñu ànd jee seen doom tey ñu tànn xar ba nga xam te ne xar mu cher la, nan lañ def pour fay ka? Lépp ay problème la. Kon sa doom na nga koy yar, yar ko ci am, yar ko ci ñàkk. Boo ñàkkee situation, boo ñàkkee moom mooy ñi ko tax ne la papa situation bi de tey moom la neexul, garaaw jënd bu la neex teg. Mais fekkee tàmmaloo ko ñàkk, chaque jour yaay naka dangaa yor, chaque jour yaa ngi koy jàngal la belle vie. Kooku tey situation mu toll nii tey jii boo ko jëndul yére, jëndal yóbbu jiitaloo ko ci oto bi teg ko yóbbu ko jënd ko jënd xar bu mag, tey da nga am problème. Am na xare yu bëri na ciy gédd di ci yuux, di xuloo, di mer, di budee, di def grève de la faim sax dañ ko ci defaale pour rek seen papa jënd leen, jënd leen, jiital leen, jëndal leen xar. Am na yaay yaa xam ne ñoom ñooy manipuler seeni doom. Sa papa nangu laa jënd yére tabaski, lu tax nangu laa jënd yére tabaski? Am na ko, laaj ko ko. Chaque jour nga fitnaa sa doom nekk dama laaj sa papa mu jox la nga jënd yére, te yow xam nga.
Soxnaam sa joxu la, nga topp ko ne dangaa war a jëndal yére, nga fatt ko tarit, dama sa papa mu jox la nga jënd yére, dangaa war a jënd yére, génn mu jar la nga dugg ci net bi télécharger ay modèles yu rafet, jox ko sa doom, nekk na woon ko sa papa, na la jëndal bi, na la ñawal bi. Léegi pour lan sax, pour lan tamit? Jigéen ñi tamit kenn rawuñu. Kon nañ dawalaat compréhension, di waxtaanaat, di xoolaat situation, analyser waat. 4 mois yi jàll, lan la lan moo dox? 4 mois yi jàll, lan la lan moo dox? 4 mois yi jàll, lan la lan moo ci am? Ñun ñëpp bu ñu toogee def prise de conscience, ku nekk yedd sa bopp, di nga xam lu am ak lu amut, li nga mën ak li nga mënut. Kon lépp lu mënti am rek, ñun la suñu biir rek. Tabaski benn fan la, benn fan boobu jarul ñaaw, benn fan boobu jarul leb. Am na jigéen ñu bëri instant leb nañ seen yére tabaski bu yàgg, di xaar sa jëkkër fay ko. Kon ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Waaw, si loo nekk?
Waaw, yaay bi, yaa ngi ci jàmm?
Namoon naa la.
Yaa ngi ci émission bi?
Ah, yaa ngi ci kaw.
Waa.
Affaire yi mi ngi naaj.
Ñooñu góorgóorlu.
Ah, noonu la, noonu la, rafet na, rafet na.
Macha Allah, loolu ñu ci mën a wax ci thème bi?
Waaw, mais kontaan rek vraiment, affaire yi moom nice quoi, man moom saa quoi affaire yi liggéey quoi.
Macha Allah.
Mais nice, mais bàyyi góor yi nag.
Ah, te pourtant maa leen défendre tey de.
Ah, baax na, neex na.
Tey moom dama leen di défendre moom. Yërëm naa leen ak tabaski bii nii, dama leen yërëm.
Ah, moo gën dafa ñu lu ñuy daj ah.
Ah, li ngeen daj daa metti torop.
Nekk si xar yi, nekk si programme yi.
Bilaay, bilaay.
Mais Yàlla baax na, loolu ci comprendre rek mu neex.
Waaw, Yàlla la Yàlla gën may xarum tabaski daal ak poos bu diis. Waaw, seen soxna yi comprendre leen.
Amiin, kontaan bu baax.
Merci beaucoup, Ndiaye bi. Jaajëf waay. Ak fi réew mi toll, billaay, dëkk bi fépp a toj yow, fépp a toj. Te lu gën a méttee ti tamit, am na ñi nga xamante ne, waaw, sama nijaay bi da moo doon woote waaye gisuma ko woon. Am na ñi nga xamante ne surtout tamit am na jigéen ñi nga xamante ne fu ñu toll nii tamit, ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër di sëy, tàmm ma joxe musóoru njëkke. Seen njëkke toog di xaar ne danga maa war a jox musóoru njëkke, sama classe gi rek bëgg lu yomb, bëgg dee nag, di xaar ne naa la musóoru njëkke bi nag moom bu nekkoon brodé moom dina ma neex, bu nekkoon bazin moom laa la laa daaw li ma jox moom ci génne yére bi nga soloon bi ma joxoon daaw nga génnee lii de la nga ma joxoon musóoru njëkke, gisal la ma ko ñaw, ñëpp ko coow. Ren moom xam naa ne moom fi ngay gën a mooy gën a baax. Yow ko tegoo ko stress benn, sa soxna boobu tegoo ko stress, xam nga ne sa càmmiñ joxu ko, xam nga ne sa càmmiñ situation dafa metti. Léegi nga commencé naan man waaw man de war nga maa jox musóoru njëkke. Léegi soxna boobu nan lay def? Day dem poñe jëkkëram, sa càmmiñ lay dem poñe ji, ne ko carrément di nga ma jox, ma jox say raq wala say mag ci kër gi, ndax xam naa ne moo la jox dañ ma xas, xam naa ne moo la jox musóoru njëkke sama jàmm du neex, sama tabaski du neex. Tamit ci lan la moo ko tamit? Ah, allo. Ah, naa daa juum. Loolu lépp ñu bëgg finnaal seen jëkkër yi. Léegi sa càmmiñ du nekk ci jàmm, soxnaam du nekk ci jàmm, yow mi njëkk bi nga toog di xaar ku la jox musóoru njëkke. Musóoru njëkke nag pour la tamit. Tabaski fi mu toll nii kenn yoru, buñ la joxee baax na, buñ la joxul nga ñaanal ko rek, Yàlla yokk xéewal gi rek, loolu mooy dëgg. Na ki la daan jox chaque année, bu la joxul da nga war a comprendre situation fépp la dëgëree. Xool ko sa bopp, natt ko sa bopp rek. Man su ma ko nattee sama bopp rek, samay jabar war naa leen comprendre ne ah, ñi de bu ñu ma joxul damay comprendre, ndax situation bi dafa dëgër. Kon nañ jéem a defaraat toogaay yi, jéem a góorgóorlu waat, muñalante, nañ muñalante bu baax, surtout muñalante. Am na ñi nga xam te dañuy xaar nga am turandoo, sama classe yow 10 000 turandoo, tàmm nga chaque turandoo, chaque tabaski nga xotti sa turandoo yëpp. Amaana ren situation bi dab na la, dab na ñëpp. Tey ji mënoo xotti sa turandoo, sa turandoo boo teg ci yaakaaram. Amaana yaayam sax commencé la message: waa chéri, namoon naa la, naka mu, yaa ngi ci jàmm, jàmm sant, la xamal ne la yére ba nga xottaloo sa turandoo war nga ko mën a xotti. Léegi boo ko amul léegi nooy def? Boo ko amul léegi nooy def? Situation bi si ñëpp la décanté, si ñëpp la changé, si ñëpp la changé. Ñi daan am 10 léegi ñaar la ñuy am, ñi daan am benn xaaj xaaj xaajal si amatuñ ko. Kon léegi nañ dawalaat xel. Tabaski bi li ñu ko yen ci boppam moo diis, liñ ko yen dafa metti. Ay musóoru njëkkee fii ak ay ndurowaale turandoo fii ak kër gi nga ne njëkkee si moom sama si suñu wujju pecco gi naan dañuy nduróole xàttu ma, dañuy nduróole voile. Loolu yëpp baax na, rafet na. Ànd bu kër bu ñu nekkee dañu war a nekk benn, rafet na. Mais bu mënul nekk nag, bu mënul nekk nooy def? Mais gis naa nga xam ne ñaar wujju peccam dafa nay, kii moom jamais mu participer. Te situation jëkkëram moo demee noonu. Amaana yi li ngeen di cotiser ci kër 10 000 francs ngeen di cotiser pour nduróole, Moom amu ko. 10 000 francs moom xalaat na moom jënd ci dara jox doomam ñu lekk wala mu xool lu mu ci def. Waaye yow gën a tey ji nduróol nañu waa kër gi dañoo nduróo, dangaa war a nduróole force. Boo ko deful ñu commencé la saan trac, di la bunu xatal, di la indil ay problème, teg la stress, loolu di tas kër. Kon ñun jigéen ñi nañ defaraat toogaay. Nañ kër bu neexee jigéen ba fa nekk moo ko neexal, kër bu naqaree ñun jigéen ñi ñun ñoo ko naqaral. Kon nañ jéem a góorgóorlu waat toogaay yi. Lu ci pecc ko du ci waxoon daa waxtaane woon nañ ko bee passé. Nañ def lu ñu mën, def li nga mën, wax li nga mën, boo tëddee nelaw. Mais boo deful li nga mën, waxoo li nga mën, boo tëddee doo nelaw. Am ña xam ne dañuy dem lebi ji parce que seen wujju pecc ko dañoo nduróole ci kër gi, dañu war a nduróole force. Seen jëkkër bu leen joxoon dañuy dem lebi ji. Bu ñu na ñaane seen i waajur ak seen i càmmiñ amuñu, dañ koy lebi ji. Léegi boo lebee léegi bor ba toppal tabaski jàll, bor bi nekk sa loos, ku la koy fayal? Ndax lan? Seen wujju pecc ko ñu nekk ci kër gi dañoo nduróole, damaa war a nduróole. Déedéet, àdduna méttiwul, nañ ko oyofal. Mënoo, mënoo nga xam ne un jour viendra di nga mën. Ndax du chaque jour la bàyyi di rey nag, du chaque jour ngay lekk ceebu yàpp. Nañ defaraat toogaay yi, nañ defaraat xel yi, nañ seggaat xel yi, nañ defaraat bu baax a baax a baax ni ñuy comporté waat, suñu comportement nañ ko defaraat. Ndax jamono bi ñu toll nii, ku nekk tal nga sa bopp. Xastante bi, ŋàññante bi, waxante lu ñaaw, waxante lu tilim, gaaruwaalante bi amul sens, amul njëriñ, amul sens, amul njëriñ. Ña nga xamante dañuy wujjee si ñoom la gën a metteeti. Ndax danga naan sa jëkkër danga ma jënd xar, bokkuma ak sama wujju xar. Sa jëkkër bu amul ñaari xar nan lay def? Te pourtant tabaski bi sa jëkkër di tabaski boppam lay tabaski, da leen ci yéene. Góor ñi am na seen fullay bopp. Soo amee sa benn xar rayal, boo amee ñeenti soxna jëlal sa benn xar nga rey, yéene leen ci ñoom ñëpp ak njaboot gi. Loolu la lislaam wax. Soo mënee ñeent nag nga def ko, boo ko mënul defal li nga mën. Waaye rayal sa aawa xar, sa ñaare xar, sa ñetteel xar, sa ñeenteel xar. Léegi loolu pour la ah, wala nga bëgg a rey ñaari xar, ñii am ñii duñu am. Defal loo mën, nga ne benn xar laay rey pour man la. Ñeneen ko am nag tabaski wàcc ku ko mën na ko war a def, muy góor di jigéen, boo ko mënee na nga ko war a def. Nekkul sa jëkkër moo war a jënd xar, déedéet. Yow jigéen bi bu dee da ngay liggéey, am nga njëgu xar, da nga kaa war a jënd nga teg sa jëkkër tabaski nga tabaski. Sa jëkkër xar boo muy rey pour boppam la, dala cee yéen ak ay njabootam. Kon ñun ñii duñu dañuy bàyyi suñu xel yi ñuy fooyee. Dañuy koy jóge tabaski bi rek xar bi la ñun ñoo ko moom. Maa ngi jéggalu nag, xam naa suñu koñ, suñu waa kër moom xam nga rek ay caterpillar yi ñuy dawal mbir bi moom xam naa ne moo leen déranger. Maa ngi ci jéggalu baax, xam naa day gaara léegi rek incha allah rabi rek ñu mën a gën a xuus waxtaan bi. Képp ko bëgg a woote rek mën ngaa woote 77 508 93 16. Su ko defee rek ngeen mën a participer ci émission bi, ñu mën a waxtaanee ko rek ak fi réew mi toll. Yaakaar naa cause yi loolu moo nekkoon cause yi: wax loo mënul, def loo mënul, dig sa jabar la nga xam te ne leer na mënoo ko. Jigéen ñi tamit dugg ci la nga xam te ne mënuñu ko, bokk sa nattu cheveux nga war a teggi manqué le, sa jëkkër ne la laa war a jox amu ko, nooy def? Ñun tamit jigéen ñi kenn raw ñu de, dañoo bëgg programme, bokk ay nattu masin, bokk ay nattu vax ak lu ne nga bokk ca. Sa jëkkër situation nga wékk ci tabaski bu la sa jëkkër di jox, tamaas jëkkër la mu la naan jox mënatu la kaa jox, problème day am. Ku yor natt bu amee fulla danaa naan du ma la jox fekk mataloo, mu indi problème. Natt ba nga bokkoon nga siiwal ko fi bokk nattu cheveux, tabaski damay def cheveux ba mu baax, sama jeeseer bi, sama lii amoo ko, ndax sa natt matul du la ko jox. Kon lépp luy dugg rek na nga ñaan Yàlla ñu génn ceeg jàmm. Dugg ci la nga xam te ne mënoo ko, dangay am problème après. Te góor ñi lu ñu mën nag la ñuy def, lu ñu mënul duñ ko def. Nañu bàyyi suñu xel yi ñuy fooyee, fitna gi bari na torop. Loolu mooy cause yi nga xam te ne nit ñoo kii. Am na góor yi nga xam te ne tamit ña nga xam te ne dañuy dem dañuy tabaski ji ci région, sous région bi aussi tamit. Am na ñoo xam te ne seen jabar dañ naan carrément dew ma, ndax xalaatumaa dem, danga may jënd xar fii ma ne Dakar wala foo mënte ne Kees wala foo ma ne fii ngay ma jëndal xar, tabaski mooy sa kër famille. Ndax lu lay wax dañ naan la corona bi jeexagut, du ma yëg ci oto yi di jaxasoo nit ñi di am feebar wala lii wala laa, prétexte bu nekk ñoo ngi koy teg. Yow mënoo dem tabaski ji, waxtaane la ko ci xool noo koy waxtaanee. Paas bi dafa cher ba tey wàccagul, paas dafa cher. Tey ji ñëpp xam nañ ne paas dafa cher, boo bëgg a jóge dëkk ak dëkk di nga financé lu bari. Tey yow muy borom kër gi nga ne yow dangaa bëgg sa soxna tabaski ji, day dem dëkk ba dëkk, at ba at la fay dem amaana. Tey ji nga bëgg mu tabaski ji, xam nga ne situation bi dafa changé. Su normal yow dangay xool nooy waxtaanaate sa soxna ak say waajur. Bu fekkee mën na dem mu dem, bu fekkee mënul dem nga xool noo koy organiser telle sorte ko yow doo ci am problème. Bu tabaski bi jàllee mu dem nuyu ji ay gorom. Ndax yaakaar naa situation fi mu toll nii lépp loo nar a passé loo ci yokk am xar.
Na paas yi région région dafa cher, loo ci yokk rek am xarum tabaski. Kon nañ xoolaat tamit ñi nga xam dañuy tabaski ji, nañ xool bu baax dañuy doxalee lu ñu mënul tamit ñu ko jéem. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, waaw mag gi, aleykum salaam. Maa lay dellu ziar wér a wér. Waa gis nga de, ñoo ngi ci de. Ah, yéen a koy neexal de. Ah, yéen a ciy jàpp. Waaw, dañuy jéem rek. Waaw, maa lay remercier bu baax mag gi. Waa ci lañ nekk de. Fitna gi bari na de, fitna gi bari na. Xale yu góor yëpp daf seen bopp yi dof na. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo faible de, macha Allah. Billaay wallaay, liggéey bi bari na. Ah, du yoon, du yoon, du yoon. Waaw. Dëgg la. Ah waaw, dëgg neex Yàlla. Waaw. Dëgg la. Billaay, Yàlla ko ñëkk oyofal. Billaay, yanu ko ba mu diis. Sama classe gi ah. Ah, yow moom da nga am fulla, kenn du la rey. Ah waaw waaw, te muy dëgg. Maa la ko wala ginaar sax. Maa la ko wax ngeen ak am fulla. Mooy dëgg dëgg dëgg, neexul, def li nga mën rek nag. Billaay wallaay, ñun ñoo dëgër bopp, ñun ñoo dëgër bopp. Billaay, doy na waar. Ah, dama kii da yomb, méttiwul de, ñoo ko méttil de. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Ni la Yàlla joxee mënoo ko wees. Ah wallaay wallaay, dëgg la de. Dafa metti trop. Surtout. Waaw. Dee nañ de. Wallaahi, soo leen poussé ñu wadd. Wallaahi wallaahi wallaahi. Ñoo leen di bëgg a rey ci suuf. Ah. Yéen xam nga yéen góor ñi da ngeen mën a doxaan nag, li leen waaye teg yéen a ko def seen bopp. Danga may jox li wala maa yow doon jàmm du am. Billaay naa damaa voyagé. Ñu yërëm leen, dawal compréhension. Billaay billaay billaay. Yow daal bu ñu wax ci góor ñi daal moom doo nangu, doo nangu wax, doo nangu aalu. Billaay, xale jigéen di féroce yi ci day na waar. Dañ lay rey pare dund seen dund. Ah, boo ko nangoo xam. Billaay waxati ka. Ma def simple bi, bañ a xàññe wane dangaa yor. Góor ñi loolu moo leen sonal, xàññi gi leen sonal. Duñ la yërëm, barke Yàlla duñ la yërëm. Dañoo sadik de, sama mbokk jigéen ñi rek yi amuñu yërmande. Xam nga duñ la yërëm, yéen da ngeen mën a doxaan, dañ naan bu ñu leen ko laaju nga jox ko seen gel yi, moo tax ñu topp leen fatt leen. Waaw, surtout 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 surtout. Billaahi, daa yóbbu lu bari. Billaahi, ñëpp seen réserve la ñuy dundee. Merci beaucoup mag ji. Maa lay rebigee bu baax, macha Allah. Waa gars yi, waa Mana Siw, ah waaw, dëgg la. Et kontaan continuer, merci beaucoup. Xéewal waay. Kon nag gars yi dawal yërmande, jigéen ñi dawal yërmande ci góor ñi, góor ñaa ngi dugg di aalu. Nee daal nañu dawal yërmande seen côté tamit, wax nañ dëgg nag. Waaye góor ñi tamit yéen tamit da ngeen yokk yërëm de.
Des fois du ngeen jox seen soxna yi, seen gel yi jox nga leen. Jigéen ñu bari ñu loolu moo ñu sonal. Dañ naan sama jëkkër jox na seen gel yi ba pare, te gel moom du la muñal dara, jabar sax dina la muñal. Naa laa sama borom kër gi yoru di ci am lu mu ciy sóoroo, waaye gel du la muñal de. Jigéen ñi gel yi nga am sa gel du la muñal dara, danaan la mat wala sa morom jox ma ko, da lay bàyyi. Bu dee nanga kaa nopp ba dof nag danga ko jox. Kon góor ñi tamit, yéen tamit nag, xool leen fi ngeen teg seen tànk tamit. Àddina bi neexul nag, te lépp loo nar a jox sa gel, yaakaar naa sa soxna mooy priorité. Boo joxee soxna ba mu des, nga doog a jox sa gel. Waaye bëgg a jox sa gel, sa soxna amut tamit doy na waar de. Ah, lii tax ñu naa mën naa wàcc góor ñi. Dëgg dëgg neexul. Allo, maaleykum salaam. Maa ngi delloo ziar wér. Waaw, kontaan naa bu baax, Xalifa Malick. Macha Allah, kontaan naa. Wallaahi dëgg la. Tolluwaay la, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Contentement bi. Retrouvaille boobu rek, dajaloo ñëpp dajaloo ci kër ga, dafa neex. Waaw. Waaw, dëgg la de. Waaye ñi xam dañuy jàpp seen borom kër, poñe leen, di xeex ak ñoom, di xuloo ak ñoom nag. Ah. Yeddaat leen. Waaw, fi ñu toll nii góor ñu bari seen jabar yaa leen di fitnaal. Wallaahi. Day dem taxawaalu ji, dem di wëri. Wallaahi. Te doo ci man dara, wallaahi. Dëgg la. Dëgg la. Waaw. Oyofal ko mbiri. Bu dee góor la sax, bu amee sa dalay jox. Day ñëw ne la ko am téyel, wallaahi dëgg la. Loolu ci joxe la bokk. Dëgg la. Wallaahi, wallaahi, lu leer nga wax. Ak fitna. Du dem. Ah, bien sûr, danaa mën naa ko def ma ko force, doo ci mën dara. Commencé xas ko, yàq deram, yàq ko lu mel ni xeme. Waaw, ñun jigéen dañ cee gaaw nag, defaloo ñu dara. Loolu suñu langage la moom. Waaw, dëgg la, dëgg la. Macha Allah, kontaan nañu. Allahumma amiin waay. Amiin waay, amiin. Amiin waay, amiin, amiin. Kontaan nañ baax, Xalifa Maay, macha Allah. Jaajëf waay, kontaan nañ baax. Macha Allah. Merci beaucoup, Xalifa Mbodj. Yaakaar naa li mu contribué am na solo trop, macha Allah. Li mu fi wax yëpp looloo fi am. Ñun jigéen ñi kon nañ dawalaat compréhension. Fi ñu toll nii sëy yi moom instant yëpp yëngu nañ. Ku ci bëgg a ñàkk sa borom kër, fitnaal ko rek day daw. Góor moom boo ko fitnaalee moom day daw. Même bu nekk fi période tabaski sax, boo ko fitnaalee si kër rek dalay daw. Asama la tabaski bii nag nga bëgg koo laaj, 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 laaj ba muy bëgg a dee. Mënu nekk. Laaj gu bëri xanaa moo day wàññi mbëggeel. Laaj gu bëri dama doolee góor. Laaj gu metti baaxul ci góor, da koy rey. Kon ñun jigéen nañu wàññi laaj gu metti bi ñu nekk ci dëkk bi. Laaj ba nga xam teguñu ko fenn, ndax lan suñu programme bopp rek lañ jël. Du dëgg du yoon. Góor ñi am na seeni fullay bopp rek, loolee mënul daal bu leen ko def. Ndax tabaski Yàlla tegu ci kenn lu mënut, Yàlla ko ñëpp oyofal. Soo mënta xar, dama wutal béy, soo amul béy wutal leneen. Bu dee da ngay yar gëlëm nga rey gëlëm, loo am daal defal. Yàlla tegu kenn lu mënul. Waaye nga bëgg sa soxna rek, benn nit jógee fa la bëgg laa teg loo mënul. Tamit am na góor yoo xam ne ñoo du question faiblesse sax, dañoo bëgg seen soxna, bëgguñu dara lu leen naqari. Bu ñu sañoon tey seen soxna lépp lu ñu bëgg dañ ciy daw.
Dañ naan: "Ah, sama soxna da bëgg na lii de, sama soxna dama ko koy jox parce que maa ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam, lépp man la war." Am na góor yi nga xamante ne loolu nañ ma dañu am yërmande ci jigéen, waaye am na jigéen ñu sauvage yi nga xamante ne seen jëkkër da leen di yërëm, ñu yaakaar ne da leen ragal, commencé laa teg pression, teg la fitna. Déedéet, yërmande woo si jëkkëram, boo ko xasee ba dindi ci moom, noonu la lay def. Te lu mu la naroon woon def dala koy def. Nit lu ma rusee rek bu ko dindi. Pour ñu jigéen dem nañ dawalaat xel tam, dawalaat compréhension ne xale yu góor ñi kenn feebalu ci, kenn ñàkku ci fayda, benn góor ñàkkul fayda. Xëy na bu wàccee boppam rek daa fu mu la teg, xëy na bu la yërëmee rek du am lu muy def, loo wax mu def ko rek, daa fekk mu nga fekk fa. Góor nga laaj ko mu jox la, daa fekk mu nga fekk ci poosam mu jox la ko. Du nekkul ne sa fitna wala sa fasum kanam la wala sa ñàngal la wala sa wax lu ñaaw moo tax mu jox la ko. Déedéet, nañuy bàyyi, dañuy bu ñu jaawale, bu ñu jaawale, nañ xalaataat bu baax li ñuy def, xalaataat bu baax li ñuy wax. Na wax ju ñaaw bu xasee ba génn, génn na. Wax bal la, bu xasee ba dal mënoo ko récupérer ci waat. Te ñun jigéen ñi dañoo tàmm wax ju ñaaw, dañoo tàmm wax ju salte. Defaloo ma dara, yow amoo tus, yow baado la nga. Sama genre terme yooyu ñuy utiliser, wax ju ñaaw yu métti yooyu ñuy utiliser di ko wax góor ñi, day rey mbëggeel. Sama commencement wax ne yaakaar naa wax naa ko léegi, dama ko jàmm jaar na ci. Am na góor ñi nga xam ne jipp nañ seen soxna dara xewagul, ndax benn laaj nga koy laaj mu am lu noo tontu rek, yow nga tontu ko tontu la nga xamante ne tontu bu bon. Amaana sax kooku sax bu ndoroon am effort def dara sax dootu ko defati, mais parce que dama nga moralam. Góor jamono bu ñu toll ni encouragement lañ soxla. Boo leen encouragé wu rek dañuy dugg ci leneen. Yaakaar naa pause yi loolu la. Képp ko bëgg a woote mën ngaa woote 77 508 93 16, ndax xam naa lu ñu des si waxtu tamit bareetul, dans quelques minutes rek incha Allah rabbi dañuy yëkkati plateau bi. Waaw, di leen jaajëfee bu baax tamit, di leen wax ne cause yi bari na. Li ko causé, ñàkk liggéey bi, mbas bi moo changé situation bi yëpp. Conséquence li muy jur nag leen la rek problème, problème yi muy indi fitna. Am na ñoo xam te ne sax seen sëy dina ci tas, am ñoo xam te ne gàddu nañ seen bagage ba gàddaay nañ dem nañ, ndax seen jëkkër ne la carrément xalaatuma laa jox si tabaski bi dara, li ma mën laa lay jox, lu ma mënul duma la ko jox, la ma la daan jox as néew laa lay jox. Nga ne ko carrément xalaatuma ko, li nga ma daan jox boo ko yokkul doo ko wàññi. Moom amu ko, li mu am la la jox, nga gedd ko sànni xaalis bi, gedd ko sànni xaalis bi, nekk du ma fi toog di nga may toroxal, damaa bëgg a toroxal, damaa bëgg a torturer, daal di gàddu ay bagage am, daal di dem yoonam. Allo, allo, delloo ziar Jules, maa lay rebégee bu baax, macha Allah. Waaw, maa ngi ci jàmm baax. Ani waa Barça, ñoo ci jàmm? Waaw, gis nga ne ñoo ñu jéem. Waaw, bég naa, maa lay gën a bég. Waaw, waaw, noonu nga nag jàppale ko chaque samedi 13h rek incha Allah, incha Allah rabbi. Waaw, loolu daf may neex moom, ngeen koy partagé rek, daf di ko aimé rek daf may neex. Waaw. Merci, merci, merci. Waaw. Ñun jigéen ñi. Waaw, dëgg la, yokkal voix bi tuuti rek. Waaw. Waaw. Yëpp a tar moom, dara doxul. Dëgg la. Ñun kee dañoo bari bagage torop. Lu ne lañuy laaj, lu ne lañuy laaj. Màggal gi ñëw, waaw. Bilaay, gàmb gi taxaw. Dëgg la, xaalis amul de. Dëgg la. Waaw, surtout yéen ñi nekk bitim réew. Métti na ci yéen torop. Waaw, dañ dawal ko yërmande, wallaay. Dëgg la. Ah waaw, bien sûr, kon demoo fenn. Billaahi wallaahi. Tabaski sax daa métti yow daal defar alxuraan sa bopp bi, soo amee sa greffage sànni ci, soo yére bool ko sol ko daal, parce que boo liggéeyee ba dangay sonn. Waaw.
Wax nga dëgg de. Dëgg la de. Waaw. Waaw, xar yi cher na moom. Cher na moom. Macha Allah. Ay, yërëm leen góor ñi, ay, Jules nee na yërëm leen góor ñi, yërëm leen góor ñi waaye tamit nag. Ah. Wallaay, wallaay, wallaay. Waaye Yàlla bëri na sutura. Ah. Wallaay dëgg la. Ah. Waaw, yéen ñi nekk bitim réew ke yéen a ci gën a sonn. Dëgg la. Waaw, dëgg la moom. Loolu la Yàlla bindee, laajte rek lañ fi nekkee. Waaye Yàlla bëri na sutura. Kay loolu baadala la. Loolu moom baadala la moom. Waaw, dëgg la de. Buñ la xasee ba sa seen soxla nga fajal leen ko rek, pare nañ ci yow. Dëgg la de. Loolu moom ay stratégie jigéen la rek. Wallaahi dëgg nga wax. Ay, kontaan nañu bu baax Jules, macha Allah. Nga nuyu waa Barça gépp. Jërëjëf waay, kontaan nañ. Ok, merci. Merci beaucoup Jules. Yaakaar naa li ma wax lu am solo la. Ñun jigéen ñi moom benn instant yoo xaw a baax la de. Surtout suñu mbokku kaamaan yi nekk ci kaw, chaque jour nga woo leen. Appel WhatsApp bu dul jeex, vocal oo vocal nga vocal leen. Il suffit ñu dugal la code bi rek, nga jël code bi récupérer ko sax, merci sax dañ koy fàtte def. Loolu tamit nag moom ci base la bokk nag. Jules nag moom xas nga ñu tey nag jigéen ñi nag. Te en plus tamit ñi nga xam te ne ñoo nekk extérieur aussi tamit seen tabaski day metti. Ndax ñoom dañuy tabaski foofu bëgg a yónnee Sénégal, mu nekk double, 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 double ci ñoom. Kon nag ñi nga xam te ne dañoo am fii borom kër yu nekk extérieur wala seeni njaboot nekk extérieur, nañ dawal compréhension na confinement bi tamit fépp la laal, corona bi ñëpp la laal. Waaw, mbas bi fépp la méttee. Liggéey doxul, nga toog ay mois liggéeyoo tamit day metti, ndax loolu liggéeyoo du la ko fay. Amaa li nga liggéey li ñu la naan fay ak léegi li ñu lay fay bokkut. Te amaa ñoo xam amuñu sa liggéey, am ñoom te ñooñu xëy di taaba taaba di jaay tamit, nekk extérieur di jaay tamit, ñooñu commencé waat def nànk-nànk, dëkk bi amul xaalis. Ñi nekk ci tool yi tamit day metti. Ña si ñan la tane? Ña nga xam dañoo nekk ci entreprise yi am contrat, ñooñu tane na ci ñoom parce que ñooñu fayeeku chaque mois, ñooñu fayeeku chaque mois, ñu la tane ci ñoom. Mais ñi nga xam te ne amuñ, nekkuñ ci entreprise bi ba benn, tey jii boo leen tegee benn charge day daal di métti. Kon jigéen ñi nañ dawal compréhension ci góor ñi. Yaakaar naa Jules défendre na mbokk kaamaan yépp. Ah, merci Jules. Ku bëgg a woote rek mën ngaa woote, ñu jël dernier appel bi rek bu fekkee am na ku woote, wala sinon rek ñu def clôture. 77 508 93 16, ñu daal di waxtaanee ko rek nànk rek. Ndax tabaski fi réew mi toll moom, dëkk bi moom neexul, neexaanul, métti na, métti na torop, torop, torop. Buñ ko waxee, buñ ko waxul, muy ci góor ñi, muy ci jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne ay soutien de famille lañ, seen kër lu fa dee ñoo ko rey, xar ñoo koy jënd, lépp ñoo koy jënd. Seen situation taxaw kale kàkk. Tamit, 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 ah, nañ dawal compréhension ko dafa am na kër yoo xam te ne amul, am na góor sax, mais ku jigéen ñi la ñuy def, góor ñi duñ ko def. Am na jigéen yu jàmbaar yu dëgg, ñoom seen kër lépp lu fa am ñoom la, ñooy xotti seen i rakk yi, ñooy toppatoo seen i waajur yi, ñooy def lépp ci kër ga. Te situation bi demee ni nii, amaana yor na benn salon de beauté doxut, amaana ci ñaw yi la doon dox, xëy na situation bi mu demee nii, wala mu doon jaay jaay bu doxut, loolu yëpp mu nekk ci ay loosam. Nu mu nekkee ci góor ñi problème, noonu la nekk ci jigéen ñi problème. Am na jigéen ñoo xam ne ñoo ne extérieur, lépp ñoo yónnee seen waajur yi. Situation bi dafa metti, ñun ñëpp dañ ko xamee noonu. Situation bi ci ñëpp la metti, ñëpp nañ ko comprendre noonu. Waajur dawal yërmande seeni doom yi, waajur yi dawal yërmande seeni doom yi, ndax charge yi ngeen di tegal, charge yi ngeen di teg diis na diis ba nga xamante ne doom du sañoon du gàntu waajuram ci dara. Bu sañoon tey waajuram bu ne axa rek da ciy daw ba jeex. Mais tey boo ko tegee fitna nga xamante ne mënu si def dara, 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 problème nga koy yokk. Te bu yàggee dafa lay mujj. Mais ñi nga xam ne dañuy dem di sàcc, ñi nga xam ne dañuy jël yëfu jàmbur, leb te duñ ko mën a fay. Te jamono bi koo leb yaakaar naa du la lebal, ndax kenn amul lebale, kenn yor lu mu lebale. Kon nañ jéem a xoolaat ni ñuy taxawalee. Waajur nañ dawal compréhension seeni doom yi. Soxna yi tamit dawal leen yërmande seeni borom kër yi. Tabaski métti na, méttiwul. Boo ko diisalee mu diis, boo ko oyofalee mu oyof. Tabaski yaakaar naa xar bi sa jëkkër bu ko jëndee pour moom la, dala ci yéene, yéene waale ci ay njabootam. Bu amul lu mu la jox pour nga jënd jee Getzner, njëgu xartum la xam.
Gars yi ne leen xara xartum, soo amee sa xartum solal, soo amee sa jeeseen solal, loo am solal. Soo amul loo sol, yére yi ñàkku am nga ba nga xam te ne benn nga ko sol, nga jël fóot ba mu set, nga gome, nga sol, kenn du la xamal. Ñun ñoo bëgg a wanewu, ñun jigéen ñoo bëgg di wanewu ne sama jëkkër fii la génn ak man ci tabaski bi, sama jëkkër fii la génn ak man ci lii nii, sama jëkkër lii, sama jëkkër laa. Wanewu bi, tiitaru gi daam fu mu yem. Situation fu mu toll nii, amul dara lu ñu mën a tiitaroo, amul dara lu ñu mën a lii. Li ñu mën a tiitaroo lenn la: sama jëkkër jàppale naa ko, situation tabaski bi jàll na, amul benn problème, amul bor, amul dara. Sa jëkkër boo ko lebloo ba mu leb, bu tabaski bi jàllee, conséquences yaa koy subir. Di nga xëy ne ko dépense moo la amul ma la jox, wala bu la jox it lu loo ma am la la jox ci poosam. Bu dee 1000 francs la la koy sànni dem yoonam. Boo toggee baax na, boo toggul yaa xam. Góor lu suur biiram yomb na. Kon nag nañ dawalaat xel, bu ñu topp suñu bëgg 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 rek ba lor suñu bopp tamit. Nag góor boo ko fitnaale ba mu def après day góor day defante, góor ñëpp ay defante. Bul la ko waxee, bul la ko dañuy defante. Boo leen fitnaale ba jox la, après dañ koy fayu ci yow par nànk nànk. Soit dañuy génne doxaane nga ci teg seen bët, doo ci mën dara, wala ngeen di laaj ñu leen amuñu ko, lii laa am, la ma amoon def naa ko tabaski bi as néew, maa ngi nii. Doo ko dóor, doo ko saaga, doo ko def dara, lijjanti ji da ngay def. Mieux vaut na nga yemale say bëgg-bëgg, yemale sa bëti, yemale sa xel, yemale sa lépp. Boo ñu ko defee rek du ñu am benn problème ci dara. Mais bu ñu yemale wu suñu bëgg-bëgg dañu am problème. Te aussi tamit góor ñi naxante nag seeni soxna. Jamono bi ñu toll nii jamono naxante la rek. Apaiser tension yi. Jigéen dina la laaj, nga tontu ko tontu mu ñàkk kers, day defante ak yow. Amoo naxante nag moom nekk: "Ah ma chérie, fi ñu toll situation bi", expliqué ko li jumelle wax, communiquer sa jabar, waxal ak moom nekk lii moo fi ne, lii laa am sama pochette, lii laa yor, nuñ koy doxalee. Xëy na boo yëkkatee benn sax soog nga ne ko lii laa yor, dina la jëndal xar ci lii, lii des ñu duggee ka bu matee yére ñu jënd, motu yére naa leen kon garaaw nañ ko yemale foofu, dina am xelam. Mais boo nëbbee sa soxna, nangu woo ko wax li am, nangu woo ko wax def dara, problème day daal di am. Góor ñi tamit balaa ngeen di jox seeni gel yi, jox leen seeni soxna ba pare, jox leen seeni soxna ba pare. Bu desee nga looy may sa soxna, sa gel nga may ko sa gel. Mais bëgg defar sa gel ba mu ne boy, sa soxna mu wàcc ko ci kër gu mel ni dof, du dëgg nag, yekku jaaduwul, yekku jaaduwul de. Nañ waxtaan, wax dëgg ci la nag. Défendre naa ne côté bu ne nag, waaye itam da ngeen di déconné. Li ngeen dig seen soxna mënoo leen ko, nekk maa la ko diggoon de, waaye situation fu mu toll mënul nekk. Da lay comprendre, wax ji jeex, ngeen sëy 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 mu neex. Mais tey boo ko bëggee jaay reewande wala nga ko ne man dama man maay sa kilifa, waaw lii ak lii ak laa amuma ko, toroxal ko, ñàkk ke kersa tamit. Nit ku nekk nit la. Jigéen ñi lay ñàkk kersa mi naqare sa xol, sa jëkkër tamit bu la ñàkk kersa noonu lay naqare sa xol. Kon couple à deux la, di leen communiquer, du waxtaan, teg situation bi ci table bi, nii la demee, nana nan lañ koy doxalee, nga wax mu wax, ngeen trouver solution. Mais góor ñi tamit des fois benn saa ñu xaw a mature, dañuy yaakaar ne ñoom ñoo ëpp xel seen jabar yi. Loolu boo ko defee rek day am problème. Jigéen yëpp am xel, ñëpp ay réfléchir, seen xel li ñuy mbalax, góor ñi seen xel sa du ko mbalax. Kon lépp lu am, toogal waxtaan ak sa soxna, tegal ko situation bi, moom dina la jox situation, dina la jox solution. Ñu jël dernier mbokk bi ci ligne bi. Allo, waaleykum salaam. Waaw Lamp, maa ngi lay ziar. Yaa ngi sant bu baax. Waaye gis nga dañuy jéem rek. Merci beaucoup. Waaw, dëgg la. Dëgg la, sunna la boo ko mënee. Dëgg la de, wallaahi. Waaw. Amoo ko wallaahi, defoo ko de. Wallaahi, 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 dëgg wér pee nga wax. Ah bien sûr. Li nga dajale woon yëpp xëpp ko ci jour ba toog. Wallaay, wallaay, wallaahi, dëgg wér. Waaw, yaay sonal sa bopp rek. Wallaay, ma ne ndawal tabaski bu ñu la ko joxee sax doo ko saaq mi sax. Dëgg la, dëgg la. Wallaahi, wallaahi.
Sax xar. Billaay jekkul sax, jekkul. Jekkul. Lu leer nga wax. Déedéet. Amul sens. Boo yoree ay million jox ko borom million tamit amul sens. Dëgg la. Lu leer nga wax. Macha Allah. Ah, kontaan nañ de. Li nga xam na solo trop, macha Allah. Jaajëf waay Lamp. Merci beaucoup. Kon ñuy def lu ñu mën, wax lu ñu mën rek, bu ñu tëddee nelaw tamit fitna amul benn njëriñ. Tabaski daal méttiwul de, ñun ñoo ko bëgg a jël yanu ko rek teg ko suñu diggu bopp yi rek, amul sens. Di leen jaajëfee ne yaakaar naa temps bi jot na, lu ñu dese woon mat na. Ñuy remercier waa suñu sponsor leader yi rek, Mama Africa, lu si indi loon huile de bissap, baax ci yaram, lépp luy vieillissement, ay lax-laxu kanam, kanamu màgget ak kanam yaram bu wow ak ba ras, boo ko utiliser da ngay am peau bu normal, am yaramu bébé, peau de bébé ngay am, peau bu nice. Karaw buy damm da ciy baax, day may karaw aussi. Aussi tamit day defar sa karaw bu baax a baax. Huile de bissap la ñu indiloo te yaakaar naa produit yëpp ñu utiliser produit bio la. Fii lañ koy defaree, Afrique gii lañ koy defaree. Kon nañ consommé la nga xam te ni ñoo ko moom. Mama Africa lii la ñu indiloon. Baax na aussi tamit ci rew, anti vergeture la aussi. Kon Mama Africa, numéro am nekk 77 523 18 39. Merci Mama Africa ci huile de bissap bi ñu proposé woon. Ramicha Laye moo génnaat fii ci make-up. Gis ngeen tey fii la génn ak man, defal ma nii daal à la sénégalaise, def ba mu baax, macha Allah. Numéro téléphone am nekk 76 319 42 03. Ramicha Laye moo génn man ci make-up. Di remercier aussi tamit Taalibe Cheikh Couture, génn man ci robe nii, def sama ay volant, macha Allah. Taalibe Cheikh Couture nekk ba Cambérène 2, numéro téléphone am nekk 77 445 86 39. Boo leen ko wooyee rek dina defar lu rafet, lu tubaabe, yére góor comme yére jigéen, yére xale, lépp lay def, lépp lay ñëw, macha Allah. Yaakaar naa ne bu ngeen demee ci moom la, lépp lu ngeen bëgg da nga am satisfaction totale. Merci Talibé Cheikh Couture. Di remercier Maman Diatou bi nekk Cambérène 2 ci vaisselle yi, moom vaisselle chic lay jaay. Képp ku bëgg ci tabaski bi rek ay vaisselle yu tubaabe, ay vaisselle yu tubaabe te yomb, macha Allah. Boo demee Cambérène 2, numéro téléphone am nekk 77 510 57 93, dina la jàppale ci tabaski bi nga mën am ay vaisselle tubaabe, vaisselle yi nga xam te ne boo ko taajee, foo ko taajee daal di wàcc. Kon ñoo nekkoon si ay sponsor, di leen remercier bu baax, di leen jaajëfee, di wax ne te émission bi ñuy tas seen kër la, ñuy waxtaane woon ci tabaski bi fu réew mi toll. Yaakaar naa ñi contribuer dégg ngeen bu baax lu ñu wax. Jigéen nañ dawalaat compréhension, nañ dawalaat seen xel, nañ wàcci waat bëgg, wàññi bëgg-bëgg yi. Tabaski sunna la rek, du farata. Nañ wàññi waat bëgg-bëgg yi bu baax a baax a baax, yamale suñu bopp suñu bëgg-bëgg, ndax ay programme day ñëw après tabaski bu jàllee, dépense dañuy ñëw, feebar day ñëw, leneen ak leneen day ñëw, lépp ñuy ñëw, te loolu ay farata yu ñëw après. Kon nañ jéem a defaraat toogaay yi, xoolaat suñu ay comportement. La laamin bi tamit buñ ciy wax, nañu xool lu ñuy wax. Kàddu ba xasee ba génn, génn na. Nga saaga sa jëkkër wala nga xas sa jëkkër, nga wax wax ju salte, wax ju ñaaw, day des ci xolam lay des. Te bu desee ci xolam rek, mbëggeelam day daal di wàcceeku. Te bu wàññeeku war seen diggante dootu neexati. Te loolu day yëpp day indi ay problème seen diggante. Kon jigéen ñi, kàllaama bu jug rek jëm rek daa war a neex. Koo bëgganteel, yaakaar naa boo yëkkati kàddu daa war a neex moom, bu koy jot muy neex ci moom. Mais boo ko ñàkkee kersa dee daal di doy waar. Jigéen dafa war a jonge. Tabaski fi mu toll nii, naxanteeg sa jëkkër. Boo naxanteeg moom, lu mu yor ci poosam yaa ko moom, mën nga ko lekkati doo sonn. Mais boo ko jaayee reewande, wala nga jaay ko fit, wala nga jaay ko dangaa sañ, force dama koy defal. Ah déedéet, bu amee benn xale bu ndaw nekk ca wet bu fële, di ko nenga nengal, di ko neexal, moom la koy jox de, day wàcc jubal direct ci moom, viré ko, versé ko xaalisam. Boo ñëwee moo la aw ma, nga wax benn moo la fukk yu bokkul, ngeen songante xeex, fuy mujj fenn. Kon amul sens. Wax ju neex sarax la. Naxante dafa bokk ci jógee jigéen. Wax ju neex dafa bokk ci jógee jigéen. Jigéen loo amul si jëkkër ci yow la. Loolu lay conseil sama moromu jigéen ñi, te wàññi bëgg-bëgg yi, wàññi ñaw yu bari yi bëgg a ñaw, fa seen di solo ko simmee ko, di solo ko simmee ko rek, mel ne ku nekk mode défilé, amul sens. Nañ xoolaat li ñuy defale góor ñi, dawala yërmande seeni soxna. Lu ngeen am bokk seen soxna ak seeni njaboot. Lu ngeen am defal leen seeni waajur. Ko amul soxna, defaral say ay waajur, ndax ñaanu waajur dafa baax ci doomu aadama. Nit kuy dox dangaa war am sa ñaanu waajur, danga ko war a am. Bu la ñaanalee lu bëri doo ci am problème. Situation lu mu la fekk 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 da ciy génn. Dangay jéng rek waaye doo daanu. Mais boo defarul sa waajur, defar say gel ci biti, say gel nga jëndal ay xaru 400 000 rek, jox leen ay cheveux, sa yaay mënoo xar ci xaru 70 000 francs mënoo ko sa yaay. Loolu tamit du xel du xalaat. Lépp lu ñu am it nañu bàyyi xel suñu ay waajur. Waajur tamit ñu dawal yërmande seeni ay doom, bañ leen teg fitna, bañ leen teg ay pression.
Teg leen ay charge, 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 ba ñoom à la fin sax dañuy am problème. Kon loolu yëpp xaju si bopp doomu aadama. Jigéen yi nga xam ne ay soutien de famille lañ, ñu leen di ñaanal ak Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax, ba mébét bu ñu am seen i waajur, mébét bu ñu am seen i famille, Yàlla mottali leen ko. Góor ñi nga xam te ne amaguñu xar, amaguñu dara ci poche yi, ñu ñaan Yàlla rek. Ñaan nag lañ mën, jullit ñaan nag la am. Dañuy ñaan suñu borom rek Yàlla duufal poche yi, Yàlla may leen ay xar, Yàlla may leen lépp lu ñu bëgg rek, Yàlla defal ñu ko rek. Ak fu réew mi toll nii, Yàlla defar lépp ba ñëpp tabaski si jàmm ak salaam, ñu bañ am benn jafe-jafe, bañ a am benn bor. Ku am bor amoo tabaski. Bu mu jaral dara àddina ba ñu leb lu ñu mënul duñ ko def. Loolu lañ la indiloon tey Mana Show. Fekk émission bi neex na leen, bu leen fàtte pouce yi. En plus dinaa ko dugal YouTube replay, dinaa ko partager ak yéen tamit. Képp ku mu neex rek nga abonné ji Mana Show TV. Fii lay xewee chaque samedi à partir de 13h. Bii di ñëw ñu waxtaane yeneen waxtaan ci yeneen i feem, ci yeneen i jotaay. Allez, bye, bonne journée, bisous.